Ñëw encore ci dossier jëm ci wàllum l'affaire Pierre Robert, ndax tey itam gis naa ne ci Libération daal di bind, ndax moom daanaka liñ koy sànq sax suba maa ngi dégg cuur naan ko dafa yab Sénégal, mais très franchement monsieur Pierre Robert dafa yab Sénégal, ndax daal wàllum transmission du VIH sida. Donc Pierre Robert dafa daal di nekk ci benn lu ñum njuumte bu méttee métti métti. Waaye kat, comment il a été géré, naka la doon jëflanteeg nit ñi ak ñi mu doon liggéey ak ñi mu doon recruter, lépp la ñu Libération daal di tënkal ci tey benn article bu am solo. Ñas bu dee yaa ngi tim article bi, naka la Pierre Robert daal di réussir pour daal di dugg ci réew mi déjà ba implanté fi li nga xam moom mooy son fameux réseau lu bon lii daal ndax suñu ay rakk ndax suñu ay frères. Li ci métti mooy daal di leen di wàll li nga xam moom mooy transmission de cette maudite maladie qui est le VIH sida.
Waaw, xam nga l'affaire Robert Pierre wala Pierre Robert, coïncidence la wala je sais pas beaucoup trop. Mais en tout cas cas la boo xam ne dafa xaw a ñuroo ak kaaw li nga xam ne moo di ñoom Djiby Dramé ak Pape Cheikh bi. Parce que sax su ma juumul, c'est les mêmes chefs d'inculpation. Mais foofu war na mun a gën a compliqué, parce que dañu fay tudd lu jëm ci wàllu mineur ak yooyu. Qu'est-ce qui s'est passé, Daouda? Pierre Robert doomu France la. Waaye nee nañu ku am koppar la.
Comme
ku am am la. Nee nañu de 2015 à 2025 dafa taxawaloon benn réseau. Réseau boobee nag dafa am ñum ci doon lëkkalool ñu nekk fii Sénégal. Kenn ki mi ngi dëkk Wakaam, ñii Ngor, ñii ñu ngi woon Mbuur ak feneen ak feneen. Ñooñu lan moo nekkoon seen liggéey? Ñooñu ñu leen tuddee woon mooy nee nañu ay jàngalekat lañ ci wàllum sexe, ci wàllum sëy ak yooyu. Ñooñu lan moo ne woon seen liggéey? Mooy dañ doon lëkkaloo ak Pierre Robert, dem seeti ñoo xam ne d'abord c'est des enfants de la rue, maanaam ay xale yi ne ci mbedd mi, ñu convaincre leen. Ñeneen ñi mooy nee nañ ñi nga xam ne seen am-am demeewul noonu, maanaam ñi ñàkk, ñi nekk ci pauvreté, ñooñu lañ doon dem di seeti. Ci ñooñu daf ci am ay xale yu am, yaakaar naa su ma jubul, 3 ans la ba ay 13 ans. Ñi ko représenté fii au niveau du Sénégal dañ doon dem convaincre ñooñu. Am na ñoo xam ne ci mbedd mi tase ak ñoom convaincre leen. Am na ñoo xam ne aussi ci Facebook lañ doon convaincre. Léegi nag Pierre moom mooy jëloon en charge ñooñu noonu. Léegi ci ñi ko ci teewaloon fii Sénégal, am na ñoo xam ne sax kenn nee na soxnaay ki nga xam ne moo di Pierre la. Parce que dafa di seytaan rajim. Léegi lii moom moo nekkoon seeni liggéey. Li ci gën a doy waar mooy bi ñuy def loolu, ñoom xamoon nañ ne ñu ngi dund ak jàngoro boobee di VIH sida. Kon transmission volontaire du VIH dafay ñëwaat. Waaye nag bii li ci gën a doy waar mooy dañu ko wàll ñoo xam ne nekkuñu ci âge li nga xam ne moo di majeur, c'est des mineurs, ay xale yu ndaw yi nekk ci tali bi, ñi amuñ fi ñu dem, ñi amuñ fi ñu dëkk, ñi dañuy yalwaan. Ñooñu la doon dal di ciblé ak ñi nga xam ne seen am-am demeewul noonu. Mais Pierre, li ci gën a xorom mu Pierre da doon wax ñooñu ne la bu ngeen séyee ba pare di ngeen envoyé ma vidéo bi. Wala plus grave sax, moom Pierre moo doon wax ne tey nii laa bëgg ngeen defee ko. Daaw dañu ne Pierre, parce que démb wax naa la ko fii, am na benn këram gu nekk Saly. Ñu ne Pierre dafa installé caméra, lépp lu fa nit def, moom Pierre mu ngi koy jot ci téléphone am, wala mu ngi koy suivre en temps réel.
Ca fa mu nekk France.
Fu mu nekk. Danaan fi nag faral di ñëw. Démb je pense maa ngi lay jukkil Libération wax que ne demoon na sax ba nee na dafa bëgg ubbi benn centre boo xam ne ci wàllum sëy kese lay jàngale. Mais ce qui est extrêmement grave tey, nga xam ne Libération ñëw na ci ak ñun ce matin, mooy que ne mbir mi mën naa rek bañ a yem Sénégal, Daouda. Mbir mi mën naa bañ a yem rek Sénégal. Ñu ne mbir mi mën naa dem ba yegg Mali. Ñu ne mbir mi mën naa dem également ba yegg ba fële fi nga xam ne moo di Maroc. Lii bokk na ci li nga xam ne tey jii Libération Wax nañu ko.
wax nañu ko.
Waaye li nga xam ne moo di le parquet bu nekk France, bu Beauvais. Ñoom aussi jot nañu amal liggéey boo xam ne sénégalais lañ leen war a Jaajëfal.
jaajëfal.
Parce que Pierre bi ñu ngi ko jàpp le 1er avril 2025, Daouda.
Waaw, maa lay dégg.
Le 1er avril 2025 lañ ko jàpp. Xam nga dossier mënoon a senn foofu. Ñi ko yëg fii mën a uti pexe génn dew balaa dara di xew. Mais géré nañ ko foofu ba cette ramification indi leen fii, ñu yónnee fi ay ndaw ñuy liggéey en collaboration ak waa division des investigations criminelles di DIC. Léegi nag nee na moom Pierre moomee Robert, bi ñu ko arrêté France, du moom dong la ñu arrêté. Dafa am ku ñuy wax Laurent Gave ak André Bastard. Ñooñu nag bi ñuy auditionné ki nga xam ne moo di Pierre Robert, ñoom dañ ne dañuy garder le silence, maanaam du ñu wax.
Duñu wax.
Way léegi nag ñoom ñaar ñu jàppaloon ak Pierre Robert, muy André Bastard. Moom nee nañ après 3 mois de détention, ñoom dañu faire partie d'un li nga xam ne rek moo di ab cercle boo xam ne moom Pierre Robert moo ko jiite. Te Pierre moom également jot na ko wax ci li nga xam ne moo di PV d'enquête bi ñu ko amal ca Paris la France, ca fi nga xam ne moo di Beauvais.
Beauvais, oui.
Te ci PV boobu nee nañ moom Pierre mi këram gu ne sax Sali da ci lëkkaloo ak benn doomu sénégalais boo xam ne ci ni ko yéenekaay bindee mooy Ahmed Lo.
Ahmed Lo.
Oui, te wax naa tout à l'heure ne la bu ñu daan seq yooyu mbir mi dañ naan ko filmer ak yooyu noonu mu ci mën a jot. Mais ce qui est très grave dans cette situation mooy dafa am ay vidéo yu ñaaw a ñaaw a ñaaw yoo xam ne moom Pierre mu ngi ko yor, mu doon ci sekk ak ay xale yoo xam ne xale yoo xamul dara. Apparemment, je veux dire, c'est des mineurs. Léegi nag loolu ne da doon ci ànd ak keneen koo xam ne mu ngi tudd Biram Senghor, mais ñu ngi ko gën a xam ci Boubacar Chouti. Te gars yi bi ñu demaatee ci discussion yi, gis nañ également ay échange yoo xam ne jot nañ ko daal di am ci wàllu message. Léegi nag, ce qui est extrêmement grave, Daouda, nee nañu Pierre am na 52 000 fichiers, 52 000 fichiers yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Libération, nee nañ moom Pierre yor na ko. Imaginez te fichier bi nekk ñaata vidéo moo mën a nekk, kenn xamul. Léegi ñu ne hormis 52 fichiers yooyu, am na également toll ci 200 personnes yoo xam ne ay victimes lañu. Jàpp naa ne sax mën na ko ëpp ëllëg. Dama ne loolu mën na ko ëpp ëllëg. Donc lii dalay wan un peu la gravité justement ci li Pierre doon nekk di def de 2015 à 2025, jël ay xale yoo xam ne seen am-am peut-être demeewul noonu, nekk nañ ci ndóol gi, te nit ku ne xam na xaalis aussi. Fii koo fi sant nit ñaari yoon ñett nu bañ tegal ko xaalis weex tal dina ko def, parce que ñun fi ñu yóbbu xaalis. Léegi nag enquête bi mu ngi poursuivre, te nee naa la bu rombee frontière demaat si yeneen dëkk it bu mu la bett. Kon ça veut dire que tey lii nii Scandale la boo xam ne kenn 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 Mënu ci mucc.
Kenn mucc ci.
Léegi nag l'enquête est en cours. Xam naa pour enquête bi ñu mën ko mëtal lépp, ça va être compliqué, waaye gëm naa ne ak suñu takk der ak France ni ñu ci taxawee dinañ ko def. Tout à l'heure maa ngi waxtaan ak centenaire, mu ne bu fekkoon Union européenne la ni kon persécution yëpp dañ koy amandoo ñoom ñëpp ci même heure, mais comme Afrique bokkul ci Union africaine ak yooyu, Union européenne ak yooyu, donc moo tax peut-être liggéey bi dina kii. Mais dans tous les cas, li ci am ba des mooy mbir mi nii la demee. Lii nag daaw la. War na yee ku ne. War na yee ku ne dans la mesure où ñu xoolaat l'éducation de nos enfants. Xam nga état taxawoon na fii di jëlee xale yi ci mbedd meek yooyu noonu, am ñu taxaw ne non, dañu xeex nanga ma nanga, mais je pense que pour man lii war na tax ñu gën a amaat beneen taxawaay bu mucc ayib ci par rapport ak situation bi nga xam ne ñu ngi koy gis wala ñu ngi koy dund. Léegi nag enquête baa ngi en cours, am na lu ci nekk dikk, ñu ngi enquêté, enquête baa ngi wéy, donc nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Et que nag lii aussi, parce que ku ne yor na 52 000 fichiers ci xale yoo xam ne à l'époque bi ñu koy def 13 ans la amoon wala moins de 13 ans, mais kon loolu nga jàpp ne c'est extrêmement grave, c'est extrêmement grave. Lii c'est inadmissible, Daouda. Personne ne l'aurait imaginé en tout cas.
Non.
Léegi nag lii xew na fi.
Te kenn xamul ah. 2015.
Waaw, ba kenn xamul. Peut-être je peux le dire entre concept, kenn xamul, mais aussi tout le monde sait que état aussi ci renseignement, Daouda, na yoo xam ne boo koy def ci réew normalement. Ah.
Mais état dina xam loolu, Bamba di ko bàyyi nii comme ça muy propagé comme ça.
Ah waaw, léegi daal.
C'est dommage ah.
Mbir maa ngi noonu.
Waaw, c'est dommage, c'est dommage.
Mbir maa ngi noonu.
Oui.
Léegi nag di jaajëfal waa Beauvais parce que
Dik. Waaw, parce que.
Liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Gérer dossier bi. Am na ko doon ci waxtaanal tout à l'heure ci am na luñ ci yàbb ci yenn ci dossier bi. En tout cas, dans tous les cas daal, nañu bàyyi justice mu def liggéeyam.
Avec fichier yi mu yor, si une fois que dossier am ak dossier bi ñuy wax ni ñoom Pape Cheikh bi du ñàkk, xam naa ñu mu am conjoncte ah mu tax.
Waaw, xam nga.
Parce que mbiru homosexualité moom jàpp naa ni.
Pierre Robert nag. Ku am dayo la.
Oui, am influence.
Te boo demoon tout à l'heure ci internet nga tapé, di nga gis ak ay ponkal yu mu taxawal ak yooyu. Maintenant nag xaw ma, parce que ba jarul dugg, mais li ma bëgg a wax daal mooy.
Jarul dugg, c'est-à-dire.
Daa.